الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa daara Sëriñ Massamba Xumma ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci at mu bees mii, di ñaan suñ boroom lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko sa boroom fulal te nangul ñu ko te jégal ñu mboolem luñ ci tooñ mbaa ñu nar ko cee tooñ, te nangul ñu mboolem at ya wi yépp, suñ boroom defal ñu ko mu di aw yiw. Xam ngeen ni ñu ngi ci at mu bees, ñuy bëgg a dugg nag ci bis bi nga xam ni moo di yawma Ashura, tey jii di juróom-ñeenti fan ci aw tam xarit, muy bis boo xam ni bu baax a woor la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu déwénee dinaa ko woor, ginnaaw boo xamee ni woor na yawma Ashura. Woor yawma Ashura nag dafa am solo, am solo boo xam ni dañuy wax ni woor bisu Arafa daf lay jéggal at mi nga xam ni weesu nga ko ak at mi nekk sa kanam, waaye Ashura moom daf lay jéggal at mi nga xamee ni danga ko weesu ba noppi. Kon leen lu ci nekk am na solo. Woor nag bokk ci jaamu Yàlla yi nga xamee ne dana tax suñ borom ci boppam gërëm la. Ab jaam nag lépp luy tax Yàlla gërëm ko, jàpp naa ni lool la war na ko itteel bu baax a baax a baax a baax. Nañ farlu ci jaamu Yàlla, nañ farlu ci ak njub. Sëñ Modou Moustapha daana wax ni man de sëriñ ci boppam mooy sama wajuwaay, ak njub ci boppam mooy li nga xamee ni moom rek laa naw, ndax xam naa ni mooy jariñ tey, mooy jariñ ëllëg. Su ko defee ñu bàyyi xel di kenn ku ci nekk bisa nga ñëw boo xam ne nga wéet ak sa boroom. Bu boobaa nag Yàlla na fa yóbbu ak topp goo xam ne gu ñu nangu la. Topp gu ñu nangu nag mooy li nga xam ne yonent bi alayhi salaam def na ko te daan ko santaane. Yàlla boole la ak ñoo xam dañ la koy fàttali waxtu wu jot, nga di ko fàttaliku, nga jëf-jëf joojee. Bis bii nag bis la boo xam ne ni ay bis la yoo xam ne dees na ci woor, dees na ci leewi say we, dees na ci tusngalu. Ku ko man liñ ci jàng junni xul wallaahu ahadun, suural ci sa njaboot, siyaare ci aji xam, seeti ku wopp. Yooyu yëpp nag am ay jeexital yoo xam ne lenn lu ci nekk boo ko dee seet mun da ñàkk, ndax boo siyaare aji xam ji, ndegam aji xam ja nekk na ko ragal Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni inna lazina lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alamin wala afnal funun. Nit ki moom bu jeexaloon mboolem téere yi ci ragalu Yàlla it nekkul boroom xam-xam. Boroom xam-xam bi nga xam dafa jeng ànd ak boori àdduna yi, àdduna ci boppam gënal ko alaaxiraam, kooku ci boppam jërte ziyaare, ndax nekkul boroom xam-xam fa nit Yàlla ya. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne laa xayra fi aalimin lam yakun muttari'a ajal walaw kaana mansuuban ila rusuli. Nee na aw yiw nekkul ci boroom xam-xam boo xam ne dafa ragalu Yàlla, doonte nag dañ koy askanale ci yonant yi. Kon diw diwoy maamam ak ci askan tàngam la bokk ak nañ ko bàyyi xel ndax diwa ko jur, yooyu yëpp amul solo. Diw nañ ko bàyyi xel ngir dafa maandu, diw nañ ko bàyyi xel ndax dafa am xam-xam, dafa ragal Yàlla, diw ko toog ci moom dana la delloo ci suñu boroom. Yooyu boroom xam-xam ci boppam la ñuy wax ci boppam ñu di leen ziyaare. Dimbali itam ñi nga xam si danga leen a tane, ndax it ku dimbali ko xam ni danga koo tane, suñu boroom ci boppam dana la dimbali. Wallahu fi awni al abdi ma dama al abdu fi awni axihi. Kon mel na ni jirim boobu nga xam da ngay raay ab boppam, wajuram dëddu te majeuragul, bëgg koo dimbali rekk a tax ñu daan la raayal boppam jirim, te xam it nag Aajo woon ndimbal a ngoog, ku saa borom bàyyi xel a ngi noonu. Su ko defee bàyyi loo ko xel itam jullit Yàlla yépp. Ñu toll itam ci jamono boo xamee ni allah kulli haal diglu boroom xam-xam yi nga xam ni ak mat ak maandu daa nekk ci ñoom lu am solo la, ndax xam-xam dafa nekk làmp bu leer boo xam ni mooy niital nit ñi ci jamono bi, ndax jamono ji boppam lëndëm na, ñi ëpp ci jaam ñëpp nang nañ faawa wuti àdduna, defe ni kër gu rafet mbaa daara ju rafet mbaa oto bu rafet mbaa soxna yu rafet mbaa aw tur ci boppam mooy maye dara. Xam naa mën na laa may fii ci àdduna de, waaye mën na laa xañ bu fekkee amin wa ci boppam sellul. Lépp loo xam si defal na la ko fii ci àdduna, bu ëllëgee dana la ko xañ. Kon nit ki àdduna bi na fexe ba di ko bàyyi xel, ndax ginnaaw ab warkat la, te it bari na ñoo xam si ñoo la ëppan doole, ëppan la kartan, te tey ñu ngi ci suuf. Moo xam buurub àdduna la, moo xam kuy jàppale buurub àdduna la, war na koy bàyyi xel bu baax. Te lay nekk ci kanamam mu jéem ko rafetal, te la nekk ci ginnaawam lépp loo xam ci jëfu ko wan ci yoon mu tuub delluwaat ci suñu borom tabaaraka wa taala. Ñi nga xam si dañoo bëgg a jiite, xam ne ay responsable lañu, responsabilité bu mag a mag ci boppam lañu gàddu. Ndax kat amul kenn koo xam si dangaa gouverner mbaa nga jiitu ab kuréel, donte kuréel ba fukki nit la, lu may su ëllëgee dees na la laaj na nga leen jiitee wan. Kullukum mas'ulun an ra'iyati, kenn ku nekk dees na ko laaj na nga xam ni moom la rajo moom la jiite woon. Soo nekkee ci teraanga xamal ne am na ñoo xam ne dañoo teddadi. Soo nekkee ci kër gi na nga xam ne am ñu nekk ci naaj wi, na nga leen bàyyi xel. Soo wéree na nga xam ne wér googu danga cee war a jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne dañoo wéré di lu ñu doon seew jot ci li nga am. Soo amee na nga bàyyi ñi nga xam ne way ñàkk lañu. Su ko defee nag yooyu yëpp nga xam ne ki ñàkk deful Yàlla lu tax mu teg ko ñàkk kooku mooy la ko soob. Yow mi amit defuloo Yàlla lu tax mu may la loo xam ne yaa ëppale kenn kenn kenn. Kon bisa ngi ni boo xamee ni warees na yee diglu boroom xam-xam yi, ñu waaru waar leen, delloowaat leen ci seen boroom tabaaraka wa taala. Ngeen xam ni àdduna mii nag nekk na loo xam ni kuddul te itam lu gàtt dong la. Boo fi amoon 100 at itam nekk ci la neex, bis bu sukuraatu see ci boppam dikkee mbaa ngay wujji sana boroom, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu ila ashiyatan aw duhaha. Bis boo gisee bàmmeel ak xóotaay baag lëndamaay gaag naqar waag tiis wa ak tartar ya fa nekk, doonte mucc nga ca it, lépp loo jaamoon Yàlla dinga ko xeeb. Su fekkee mucc ca it, wa iyaasu billaahi, da ngay jàpp ne xanaa àdduna amuloo ci woon looy genn ngoon mbaa genn xëy. Àdduna it nag lu mu yàgg-yàgg am na fu mu yem, waaye alaaxira bu tàmbaleel amul fu mu yem. Nit ñi daanaka bàyyi wuñ ko xel. Soo jegee di leen wax lu leen jariñ, ñu won la ginnaaw. Ñi am wërsëg néew, boo leen dee wax dëgg ñu di la daw. Ñii di tëju boroom xam-xam yi, ñenn ci boppam won leen ginnaaw, ñenn ci boppam doye da leen defe ni ci boppam lu yor du dara. Boroom xam-xam yi nga xamee ni tudde nañ ay boroom xam-xam te bëgg àdduna tax ñu ñàkk fayda, ñoom itam daw wuti boroom alal yi ak góori àdduna yi, ñu di leen doyadi, di leen matadel. Ñoom itam ñuy doyadal xam-xam, di doyadal lislaam ngir bëgg dërëmub àdduna. Waaye dañoo war a xam ni wala laaxiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdila, daraja alaaxira day wax dëgg Yàlla boo gën daraja alaaxira. Soo amee xam-xam, soo doyadee ngir sa xam-xam boobee, mbaa cër bañ la war a jox itam joxuñu la ko. Yow Yàlla mi nga xam ne moo la bind ci coobareem, may la ay loxo ak i tànk, may la ay bët, teral la fa muy terale doomu aadama ya, yow jaamu ko rek ci teraanga jooju mu la jox. Su ëllëgee dana teral teraanga joo xam ne kenn ci boppam du ko mën a fay. Waaye su fekkee dangay ree teraanga ji la suñu boroom teral ba noppi nga xeeb ko ngir topp borom dërëm boo xam ne jëmul ci Yàlla, jëmul ci yonante bi, jëmul ci lislaam, su la joxoon ay milliards ba nga tedd fii itam, bu ëllëgee di nga teddati, ndax bis dana ñëw mel ni loola ci boppam mus ta nekk. Kon nit na bàyyi xel ki ko bind, mooy ki nga xam ne dana ko rey, Mooy ki nga xam ne dana ko dekkal, mooy ki nga xam ne ci boppam moo koy xisaab, muy suñ borom tabaraka wa taala. Kenn képp a mat a jaamu, muy suñ borom tabaraka wa taala. Kadden kul moom itam lu daraja ji rëy rëy, ab jaam képp la, Yàlla dana ko rey te dana ko dekkal te dana ko laaj mbiram ak nu man di tol ci kaw suuf. Ki nga xam nag du faatu te kenn du ko rey te kenn mënu koo rey, te fa li ma yur te lu ko neex képp lay def, te ak njéggalam gu lew képp mën a jariñ jaam bi, kooku nañ ko jaamu, nañ ko wóolu, nañ ko doyloo, nañ ko yaakaar. Ku ànd ak moom ñu ànd ak yow, ku ko won ginnaaw ñu won la ginnaaw, te ànd ci suñu fulla ak suñu fayda. Suñu àdduna dana jag ba boobaa, suñu àllaaxira ci bopp dana jag. Soo nekkee ci Yàlla ku la mere du la wàññi dara, soo nekkul ci Yàlla ku la gërëm it du la jariñ dara. Waaye fii duhum ti daal xalq wa fil qadab innal xaq. Sëriñ Tuubaa nee na tagg wi la doomu aadama yi tagg te nga nekk ci merum suñu boroom, àdduna bépp bu ñu ànd di la gërëm du la jariñ dara. Bis danga dana ñëw nga xam ni ngërëmal doomu aadama yi nekkul woon ci dëgg du la jariñ dara. Wala yadruhu malaamu naas wa inda laahi fil akyaas. Su fekkee da ngaa fab sa tànk teg ko ci siraatal mustaqim, di dox ci ngërëmal Yàlla, di ci xëy di ci gont, doomu aadama yépp buñ la balaame woon la ginnaaw du la wàññi dara. Buñ la rayeen ba nga faatu it, Yàlla dë la aljana ëllëg. Moo tax waa ja nekkan ci dëgg ba nga xam ne dañ koo rey ngir dëgg goo xam ne daf ko doon wax boori àdduna ya, ci won gu ñu wonan ginnaaw yonante ya, gaa yi dañ koy rey dóor ko ba mu faatu, Yàlla ni ko dugal aljana. Moom la Alxuraan di wax ci sóoratu Yaasin. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa qaala yaa qawmi ittabi'u al-mursaliin ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Benn waay boo xam ne dafa jóge ca dëkk ba ñëw fekk gaa yi di mooy yonant yi, ñu leen jaamu leen Yàlla, topp leen yonant yi, topp leen ñi nga xamee duñ leen laaj benn pay ci topp gi ngeen leen topp, ci dañ leen a jëmale ci seen boroom. Gaa ya dóor ko, gaa ya rey ko, ñu ne ko tàbbel aljana. Fi saasi mu ne yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Waaye ak a neexan tey sama nit ñi ci boppam xam njéggal gi ma sama borom jéggal ba noppi boole ma ci way tedd ya, te moo di ñi nga xamee ni dañu dëkk ak borom bi tabaaraka wa taala. Kon nag yal na Yàlla suñu borom saxal ci dëgg, te boole ñëg dëgg, ci musal ñu ci ayu noon, musal ñu ci pexe iblis, musal ñu ci way àdduna, musal ñu ci réeral gi nga xam ne bànneex ci boppam daf koy réeral nit ki, ndax bànneex bu dikkee day dox sa diggante ak leeru Yàlla gi, nekk ak lëndëm goo xam ni si saa yi sa day leer naññ. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala bi mu yónnee yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam def ko ci kaw suuf mu nekk ab xalifaam, mu ne ko yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fi l-ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wa laa tattabi'il hawaa fa yudillaka an sabilillah. Daawuda def naa la nga nekk sama xalifa ci kaw suuf, nekk sama kuutaat, di gindi sama jaam yi, di leen tekki dëgg, di leen leeralal lépp loo xam si dañ ko réere woon, te bul topp sa bànneex, ndax bànneex kat dafay sànk nit ki walif yoonu Yàlla. Kon nag bésa gi nii boo xam ni nañ delloo nit ñi ci Yàlla, ginnaaw buñ ca delloo ba noppi wax leen ay dëgg, ñuy ziyaarante, bëggante, soppante, di waxante dëgg. Nit ki soo àndee moom na nga ko wax dëgg, su nangoo nga wax ko dëgg, nga def ko xarit, def ko wëllëre, def ko soppe. Bu nangul nga wax ko dëgg, na jaar sax nga bàyyi ko ci ànd ak koo xam ni nangu na ci boppam ku ko nekk dëgg, ku ko wax dëgg. Képp ko àndal mu ànd ak yow ci yoon Yàlla, àndal ak moom. Suñu borom tabaaraka wa taala nee na na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi ak ñi nga xamee ne dañuy digle lu baax. Waaye jamono boo xam ne dig nañ leen loo xam ne neexul Yàlla maa neexul yonent bi, baa ñu wax leen loo xam ne leeru leen, delluwaat leen ci téere bi, su ngeen ko fa fekkee ngeen topp ko, su ngeen ko fa fekkul ngeen bàyyi leen. Waaw, atiiu llaaha wa rasuulahu ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduuhu ilallaahi wa rasuulihi. Noonu la ko Alxuraan waxee woon. Leen Yàlla defal tawfiq, defal ñu taysiir, defal leen jàppandalu biir ak biti, defal ñu ko. Ñu ngi leen di balu àq, di leen baal àq, di leen wax kullu aamin wa antum fi alfi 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 xayri bi isnillahi subhanahu wa taala. Ki leen doon defal waxtaan wi seen mbokk Ibrahima Khalil ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.